Bassirou Diomaye Faye, président Macky Sall génn na leen comme moo leen tëjoon nag, libéré waat na leen ndax loi amnistie bi nga xam ne nag woote woon nañ ko fële sa Assemblée nationale. Kon nag kii di Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko, bi la yoon nag am nañ li nga xam ne nag moo di liberté, war a wëyal nag dox si campagne yi nga xam ne nag vendredi bii ñu jëm si la war a jeex. Mu mel ni que ne nag, comme ni ñu ko waxe woon si début bi, kii di président Macky Sall, à chaque fois rek moom mooy xarlal yoon kii di président Ousmane Sonko, ndax nattu yi nga xam ne nag moo ngi ko koy jëm a teg, yooyee nattu day gën a tax Sénégalais yi di gën a bëgg kii di président Ousmane Sonko. Loolu nag la ñu seetlu ba bu mujj bi nga xam ne nag tëj na ko. Gis ngeen bi mu génnee, ful bi nga xam ne topp nañ ko moom ak kii di Bassirou Diomaye Faye. Nekk c'est la première fois Sénégal ñu tëj nit kaso, libéré ko, population bi génn toppe ko nii. Mu nekk loo xam ne daal yéeme na lool. Kéemtaanu suñu borom feeñ na si, ndogalu suñu borom feeñ na si, mayku Yàlla daal na si feeñ si ki nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko. Nekk loo xam ne daal doy na waar loolu. Lii daal mbirum Yàlla la, kenn mënu si dara.